Bu ñu ko laajee ban massage nga bëgg, def naan tonifiant.
Juge bi dem na ba laajte, procureur dem na ba laajte kii di Ndeye Khady Ndiaye, mu ne ko yow bu ñu génnee sa salon mun nga wax ni am lii am lii, Adji Sarr lan la def ba am kii di sperme kii di Ousmane Sonko?
Nee na jour bi nga xamante ne nag mooy jour bi njëkk Adji Sarr Ousmane Sonko di fa ñëw, Adji Sarr nee na dafa yeewu daal di dem di jënd ndékki ànd ak yeneen élèves yi. Nee na nag ba mu ñëwee ca biir salon ba ñu daal di toog ca institut ba, nee na nag ba ñu toogee ndey ci la ko Ndeye Khady Ndiaye daal di woowee ne ko am na kuy ñëw, na nga ko tijjil bunt bi.
Waaye nag daf ko ne, Ndeye Khady Ndiaye daf ko wax justement demal nga laaj ko ki xamante ni moom moo di Adji Sarr, man mun ma tontu si question boobu. Donc loolu yëpp jot na xew si salle bi depuis le matin.
Adji Sarr nee na ba mu demee tijjil ko bunt bi, mu gis ne nag kooku Ousmane Sonko la.
Procès bi nekk na procès bu gudd, ñu ko suspendre pour une heure de temps.
Wante nee na nag ba mu ñëwee daf ko jox, dafa dem jëli serviette entre Ousmane Sonko ci biir.
Procès bi ñu suspendre à 17h35 la xam naa ay 18h35 la mën a démarrer.
Nee na ba mu demee jëli serviette, ba mu ñëwee dafa fekk ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal dinay simmeeku ba daal di toog ci li nga xamante ne moo nekk ci matelas bi.
Donc une heure de temps de suspension la. Xëy na ni tey moom vraiment dina nekk journée boo xamante ni journée bu excitant pour la presse. Ba léegi journaliste yëpp ñu ngi fii, kenn demul, ñoom ñëpp ñu ngi toog di dund di leen yëgal loo xamante ni moom moo fi jot a xew.
Nee na nag ba mu ñëwee gis mu simmeeku, moom Adji Sarr nee na ba mu gisee arme ba dafa daal di tiit, paniqué. Ousmane Sonko ne ko bul tiit, bul paniqué, ndax je suis l'homme le plus cherché actuellement ci dëkk bi.
Incha Allah dañu leen wax information boo xamante ni baaxul, lépp information bu baax dañ koy daal di saytu bu baax a baax laataa ñu leen koy jox.
Moo tax nag à chaque fois su ma demul ak sama ay garde du corps, damay ànd ak sama ay arme, ndaxte lu nekk mën na ma dal ci yoon bi.
Waaye nag confrontation bi diggante Ndeye Khady waaye ak Adji Sarr ba léegi daanaka mën nañ ne sérénité nañu amoon si ñoom ku nekk seen côté.
Adji Sarr nee na ba ma Ousmane Sonko waxee loolu, ci laa sama xel commencé dal, ma daal di koy massé, parce que moom tonifiant la gënoon choisir, moom rek la daan def.
Ndeye Khady Ndiaye, juge bi dem na ba ne ko kaay defal ma loo xamante ni moom moo di démonstration, parce que Ndeye Khady Ndiaye dafa ne woon Ousmane Sonko saa bu ñëwee rek day tànn loo xamante ni moom moo di massage à Katlek wala Californie.
Nee na bi ma commencé wee nag ba pare, ci laa doon génn jël samay bagage pour dem. Wante nee na ci la ma Ousmane Sonko daal di xojee ci ginnaaw ne ma yéen ñi nga xam ne rek yéen ay jigéen ñi nekk ci Sweet Beauté wala rek ngeen nekk ci salon de massage yi, doo leen wax ko tu dëgg te yàkkamti ngeen génn rek ba daal di nettali ki nga xam ne moom ngeen doon massé.
Californie moom mooy lan? Ñu ngi koy expliqué, moom mooy day toog rek wéeru si chaise ñu daal ko massé, mu yëkkati yërëm ñu daal ko massé si ginnaaw. Waaye nag bu mu ko waxee, juge bi def ko ne léegi kay defal ñu loo xamante ni moom moo di démonstration bi.
Waaye man boo fi génnee bul mës a wax ni massé nga ma, te massage bi nag jeexagul ndax am na leneen lu ma bëgg. Nee na nag ci la Ousmane Sonko sekk ak moom la muy sekk ak moom Adji Sarr, moom moo daal di yëkkati yooyu kàddu.
Waaye nag dafa ne juge bi man a jamono ji sama état de santé mayuma ma defal kenn massage boobu may def fii loo xamante ni moom moo di démonstration.
Wante ki la di Ndeye Khady Ndiaye weddi na li nga xamante ne rek loolu la Adji Sarr wax, ndax nee na Ousmane Sonko bu fa daan ñëw moom moo ko doon massé wala ki nga xam ne mooy Mama Ba.
Kon loolu jot nañ, loolu lépp jot na xew foo xamante ni moom moo di si chambre criminelle bi, ndax dossier bi dinañ ko daal di jugé définitivement tey mu jeex, wala bu demee ba guddi mën nañ ko def en délibéré.
Mama Ba nag ñu leen di fàttali ne Adji Sarr moom moo ko indi Sweet Beauté, ndax moom moo ko présenté ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye. Procès bi jeexagul, monsieur le juge Issa daf ko daal di dàkk ba nga xamante ne une heure de temps, daf ko suspendre durant une heure de temps.
Nag dañuy topp xamante ni mooy dossier bi de ñu bàyyi leen encore. Ay continuer à aimer et à partager.
Incha Allah dañuy daal di reprendre.
Vous êtes en direct sur Kewel TV.
Donte avocat wu Ndeye Khady Ndiaye yi dañu gedd, avocat Ousmane Sonko itam ñu ngi fee, mais nag ki nga xamante ne
L'information, c'est ici. On a suspendu l'audience pour une heure de temps. Donc ba 19 heures, on est obligé de suspendre un peu pour souffler. Ah, nekkul bu xamante ni bu fekkente ni suñu juriste maison ki xamante ni moom moo di Pa Moussa Sow, bu fekkente ni mënuñu dégg tamit, mën nañu rejoindre fa xamante ni moom moo fii ci tribunal pour que ñu mën a jël loo xamante ni mën na commenter yeneen anam fa xamante ni moom mooy tout ce qui se passe ici à la salle de salle bi nag fees na.
ñi nga xam ne ñooy avocat wu juge bi dafa daal di suspendre bi les procès ba une heure de temps, incha Allah ñu daal di koy reprendre.
Ngeen am na kàddu yoo xamante ni bu mu commencé génn si gémmiñu Adji Sarr, am na ñoo xamante ne ñu woon si salle bi, waaye nag dañoo jël décision di génn si salle bi parce que c'était insoutenable pour ñoom.
Donte nag avocat wu ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye nekkuñu ca biir salle ba, wante ki di avocat wu Adji Sarr ñu ci biir salle ba nag procès ba nekkoon na nag di dem, donte ñee bu ñu geddee génn salle ba, wante monsieur le juge dàkkul benn yoon bi les procès.
Kon ngeen xam ko noonu, le procès est là. Ousmane Sonko ñëwul si procès bi, ay avocat génn nañ si salle bi.
Maintenir bi mu wax dafay maintenir bi les procès. Tey jii la ko gën a dëggal, ndax continuer na woon di def li nga xamante ne rek moom mooy procès bi, donte avocat wu Ndeye Khady Ndiaye nekkuñu ca biir salle ba, wante ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon moo nekk monsieur le juge mi ngi doon poser question Ndeye Khady Ndiaye ba di ko laaj sax naan ko yan façon blouse ngeen am ak ñaata la woon.
Kii di Ndeye Khady Ndiaye amul avocat si salle bi jamono ji, parce que avocat yi tamit génn nañu. Li ñu waxoon ne mooy am na ay nouvelle avocat xamante ni constitué nañu si dossier bi, ñoom ñu bañ ko renvoyer pour ñoom ñu mun a xam exactement le contenu de ce dossier.
Ndeye Khady di ko xamal ne ko am nañ sept blouse, dont quatre yi nga xam ne moo nekk yu vert, moom lañ doon defee gommage, ak trois yoo xamante ne blanc la, moom la ñu doon defee li nga xamante ne mooy massage bi.
Loolu yëpp ñu daal di ñëw ko manko def loo xamante ni mooy solidarité de corps génn. Waaye nag fi ñu koy daanelee mooy ba léegi amagul benn vidéo, amagul benn audio, amagul benn photo boo xamante ni projeté nañ ko xamante ni moom moo di chambre criminelle.
Monsieur le juge bi daal di déglu Ndeye Khady Ndiaye ba pare, ñi nga xamante ne aussi ñooy
Donte maître El Hadji Diouf wax na, teg na ay vidéo, waaye wax na ba daaneel joxul benn.
avocat wu Adji Sarr daal di ñëw di poser question ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye.
Nee na am na ay clé USB, waaye nag génneegul dara.
Wante ki nga xam ne moo di Ousmane Thiam, avocat wu Adji Sarr, ba mu ñëwee poser question Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady daf ko daal di tontu ca saasa.
Dañu xool ne la fii ba fin du procès dina génne loo xamante ni moom moo di les définitifs vidéo, parce que nee na tey moom ala kulli haal dina génne vidéo yi.
Wante nag ki nga xam ne rek moom moo di Maître El Hadji Diouf, ba mu ñëwee di poser question ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, salle bi xawoon na tàng, parce que Maître El Hadji Diouf dafa ñëw naan Ndeye Khady Ndiaye ki nga xam ne mooy sa borom kër lan lay liggéey, wala sa borom kër liggéeyul, yow yaa ko yor, yaa ko yilif, li nga bëgg moom lay def.
Kon ñu xaarandi rek, incha Allah bu génnee vidéo yi rek dina ñëw jox leen ay information comme ni ko tàmbali ko defee rek. Merci beaucoup de vous abonner, partager. Vous êtes.
Ndeye Khady Ndiaye daal dinay mer, énervé wu, hausser le ton ci ki nga xamante ne mooy Maître El Hadji Diouf, ne ko bul ma laajati loolu parce que sama jëkkër du sa morom, tu lui dois de respect. Ci la nag Ndeye Khady Ndiaye ne moom du tontu benn question wu Maître El Hadji Diouf. Ci la Maître El Hadji Diouf nag tàmbalee nag di wax naan bul aji di laaj Adji Sarr naan ko ba xam 30 mois yi ngay wax da nga ko ëmb, lu ko waral. Adji Sarr ne ko dama wax ni 30 mois 30 dama ëmb, dama wax ne dama ëmb parce que dama bëggoon a génn ci kër googu, donte ëmb ma woon, wante actuellement temps boobu daf fekkoon ma bëgg a génn ci kër gi, moo taxoon ma wax dama ëmb. Maître El Hadji Diouf ne ko nee nañ am nga doom, am nga jëkkër.
Adji Sarr nag mu ngi ñuy xamal le 31 décembre 2020 ci la Ousmane Sonko ñëwee foofu bëggoon am yu mu sekk ak moom, wante moom mi la di Ndeye Khady Ndiaye mu ngi wax ne loolu amul, parce que le 31 décembre bi nga xamante ne Adji Sarr nee na ci la ko Sonko njëkkee violé, Ndeye Khady Ndiaye nee na le 31 décembre boobu moom ci la am doom, donc jour boobu kenn liggéeyul woon ci salon bi. Ndeye Khady neen 31 décembre bi nga xamante ne ci la Adji Sarr wax ne ci la ko Sonko njëkkee violé, Ndeye Khady weddi na loolu parce que nee na jour 31 décembre boobu moom ci la am doomam yooyu nga xam ne ay prématuré la woon, mu sonnoon loolu, nekkoon hôpital ba tax na salon bi kenn liggéeyul woon. Nee na bi mu xamee ne nag dafay durer hôpital, ci la woo ñi nga xam ne ñooy ay élèves am, ne leen ku ci nekk rek na nga ñibbi sa kër, nga toog fa ba ma tanee ba ma ñëwaat reprendre. Nee na ñëpp nag daal di ñibbi. Ki nga xamante ne moom moo di Adji Raby Sarr ne ko man mënumaa ñibbi ndax aw ma fu ma dëkk. Ndeye Khady ne ko kon léegi nooy def? Mu ne ko dinaa indi sama benn xarit bu tudd Mama Ba, sama yaay ak yaayam ñoo doon ànd, man ak moom aussi ñu continuer di ànd, dinaa ko indi mu nekk ak man file ci suite bi. Ci la ko Ndeye Khady waxee ne jox ma numéro Mama Ba moomu ma woo ko laaj ko. Après Adji Sarr jox ko nag numéro Mama Ba, Ndeye Khady Ndiaye nag daal di woo Mama Ba laaj ko ba Mama Ba confirmé ne moom ak Adji Sarr ñoom ñoo fay nekk. Wante Mama Ba boobu nag moom moo ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ne ko Adji Sarr saay bu fi Ousmane Sonko ñëwee mu koy maase day wala da koy bàyyi ci cabine bi dem dugg ci ruq bi di wax téléphone. Nee na nag léegi nii bett naa Adji Sarr, Ousmane Sonko mu ngi ci cabine bi wante Adji Sarr mu ngi ci ruq bi di wax téléphone naan ñëw na, moo ngi fii ci biir, bu yeboo nag ngeen gaaw ñëw parce que li muy def yàggul. Mama Ba nee na moom moo dégg Adji Sarr di wax loolu naan leen ñëw na mu ngi fii, dem ci ruq bi di wax téléphone naan leen ñëw na mu ngi fii, wante gaaw leen ngeen ñëw ndax instant bi li mu fiy def yàggul. Beneen jour bi itam nee nañ Ndeye Khady Ndiaye nee na ki nga xam ne mooy Mama Ba ak Adji Sarr ñoom ñoo doon massé Ousmane Sonko, waaye bañ ko massé wee ba pare Adji Sarr dafa génn di wëy dem di tijji frigo bi, téléphone am daal di sonné, mu daal di taxaw fee di wax téléphone, mais Mama Ba mu ngi ko doon bàyyi xel. Mama Ba nee na ma dégg Adji Sarr di wax ak benn xale bu góor, xale bu góor bi ne ko mbaa li ñu la santoon daal di nga koy def. Adji Sarr ne leen di waaj a tontu seen Mama Ba di ko xool, mu daal di coupé téléphone am ne kooku dinaa la rappelé waat. Donc bi Mama Ba seetloo loolu ci la dem wax li nu mel ki nga xam ne rek moom moo di seen patron di Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye itam nee na jëkkëram defoon na ab seetlu ci ki nga xam ne mooy Adji Sarr, parce que Adji Sarr da ko doon fekk ci néegam di ko fëgg naan ko Ousmane Sonko kañ la fiy ñëw, ba jëkkëram sax xawoon jaaxle ne ko yow xanaa nekkul kooku da nga koy maase rek, melul ni yeneen clients yi, lan moo tax ngay laajte ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko kañ la fiy ñëwaat. Adji Sarr daal di tontu jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye ne ko dama koo namm te nag saay su fi ñëwee daf may may 10 000, loolu rek moo tax ma koy laaj. Ci la nag Ndeye Khady Ndiaye commencé am ay doute, ndax nee na lu tax rek Ousmane Sonko ñëwee ki nga xam ne mooy Adji Sarr di làkkatu ci ay rukk di wax téléphone, wala bu gisul Ousmane Sonko di laajte nag kañ la fi ñëw, bu ñu ko laajee mu ni dama ko namm wala rek daf may may 10 000 francs saay su fi ñëwee. Ndeye Khady nee na nag bi nga xamee ne fekk naa Adji Sarr doon maase beneen client, ma ñëw tijji ci beneen cabine bi fekk ku ñu diw huile, mu daal di taxaw ak gommage am. Ma demaat ci beneen cabine bi fekk ki nga xam ne mooy Adji Sarr doon maase beneen xale bu góor daal di toog ci ay tànkam. Nee na nag ba mu ñëwee ma gis loolu, ci laa ne Adji Sarr soo paree na nga dem toog fi nga xamante ne moom mooy sa kër, wala rek nga ànd ak ki nga xam ne yaa ngi ko doon maase àndal ak moom. Nee na ci la Adji Sarr paree di maase kooku ñëw jox ma li nga xamante ne mooy 50 000, ma daal di jël sama xaalisu massa muy 20 000, yeneen 30 000 yi ma jox ko. Adji Sarr ne ko pourtant boo xaman kii nu mu baaxee doo ma wax naa ànd ak moom dem sama yoon. Ndeye Khady Ndiaye nee na boobu mooy première dàkk bi ma dàkk Adji Sarr ci sama suite, ndax damaa ñëw fekk ko mu toog ci kaw tànku sama benn client bu góor. Donc mu nekk ay tuuma yoo xamante ne rek ñoom ku ci nekk yaa ngi wax li nga xamante ne moom nga xamal sa morom. Kii di Mama Ba nag xaritu Adji Sarr la woon, wante nag lépp lu Adji Sarr musaan def da ko daan dem wax ki nga xam ne mooy seen patron di Ndeye Khady Ndiaye, ndax rek bañ ñu wax ko ca nga bokk wala ci nga dugg. Wante moom mi la di Mama Ba mu ngi xamle ni rek Adji Sarr say su fa Ousmane Sonko ñëwoon da daan làkkatu ci rukk bi di wax téléphone naan mu ngi fi, gaaw leen ngeen ñëw parce que li muy def yàggul balaa muy dem, wala rek bu Ousmane Sonko ñëwee ba dem ñu koy woo naan ko mbaa liñ la santoon am nga ko. Ndeye Khady Ndiaye moo ne nag Mama Ba moom moo ko doon wax yooyu le kàddu. Ndeye Khady nee na nag ba mu tanee rek ba génn hôpital daal di nekk ca këram, ci la jotee appel gi nga xamante ne mooy capitaine Touré. Nee na capitaine Touré nag daf ko woo ne ko am nga fi plainte boo xamante ne benn soxna bu ñuy woowee Adji Raby Sarr moom moo la daal di plainte.
Ci la daal di demee wuy ji plainte boobu nag. Waa gis laaj lan moo tax rek ñu plainte ko. Ci lañ ko waxee ni Adji Sarr nee na kii di Ousmane Sonko daf koy violé ci sa biir institut. Ndeye Khady Ndiaye nag nee na moom musul yëg loolu, parce que Adji Sarr musul ñëw ci moom ne ko Ousmane Sonko daf may violé wala daf may menacé, itam musu ko wax borom këram. Nee na nag ci laa woowee sama élèves yëpp ñu ñëw toog, ma laaj leen ndax ñoom dañu mës a subir fii ay tentative de viol. Kenn ku ci nekk ne ma déedéet. Ma ne leen Ousmane Sonko ban kanam la leen wan ak bu fi ñëwee lan la leen di def? Nee na ñoom nag ñu ni ko, nee na nag ñoom ñu ni ko Ousmane Sonko amul lekk benn kanam xar kanam bu mu ñuy wan boo xamante ne daf ñu bëgg a tëddee wala rek am yu mu bëgg a sekk ak ñun. Jub la ñu xam ci moom. Parfois sax dina ñëw fi ba dem, dina ñëw fi ba dem te sax duñu xam ni moom la woon, ndaxte bu ñëwee dafay daal di dëpp wan ñu ginnaaw ba ñu maase ko ba pare mu daal di dem yoonam. Donc Ndeye Khady Ndiaye nee na moom depuis 2019 Ousmane Sonko mu ngi ñëw ci moom, jouru tabaski sax la njëkkee ñëw ci moom. Donc musu ko wan kanam bu ñàkk fayda, musu ko wax lenn, da daan ñëw maase wu wala dem. Nee na jour bi mu fay njëkk a ñëw sax dafa mel ni salle sport la jóge woon, ñëw maase wu daal di ñibbi. Ndeye Khady nee na moom ak ku tudd Fatou moo daan maase ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko balaa sax Adji Sarr di ñëw ci salon bi, ndax nee na Adji Sarr daawoon na dem feneen daan fa liggéeyee, liggéey na ci ñaari institut balaa muy ñëw ci moom. Donc 2019 bi fa Ousmane Sonko ñëwee jouru tabaski ay 11h, nee na moom nag moom ak Fatou ñoo daan sax maase ki nga xamante.